Auzu billah mina sheytaan rajim. Faratu iblisa wa jami al mafasida wa bismillahi rahmani rahim. Lazamtu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama wa jami al masali wala hawla wala quwwata illa billah aliyul azim. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawil wa xalbi asida. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawil wa xalbi asida. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu muhayminu manaanu ifil bala wa jumlatul waba wa sux ilal ahdaai kullu daa. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkel, di leen tatagal, di leen siyaare ci kalimatu laa ilaha illallah, kalimatu naa, kalimatul xaq, kalimatu rusi, kalimatul walaya, kalimatu tawhid. Di ñaanal suñu xalifa si Alaaji Keba Cissé, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla yàggal ko fi, defal ko jàmm ak tawfiix. Waaye di ko ñaanal suñu Muntaxa, di ko ñaanal mboolem mu njabootu Cheikh Moussa, di ñaanal suñu sang Baye Bassirou Touré Yaxin, di ñaanal sëriñam suñu Modou Diagne file si Nduba, suñu sëriñ, moom tamit ñu koy ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi. Ñu ñaan borom bi jubal suñu xel ak suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax mu doon njëriñ ci jàmm yu ñuy déglu. Di amaat nag mbégte loolu saa su ne ci dellusiwaat seen émission buñ doon def samedi bu jot, di waxtaanee ci mbiru doxinu taalibe. Gannaaw buñ ci amee ndigalub sang bi, donte xam-xam bi sax matewu ko, waaye ab ndigal la rek, ndax ndigal moom dañuy wax ne caabi la. Waaw, tey ñu fas yéene maam waxtaan ci benn thème bu ñuy wax muñ, bi tubaab di wax la patience. Waaw, mu doon lu am solo ci góor Yàlla, ndax comme nu ko doon yonent bi daan waxee rek, as sabru nisfu diine, muñ mooy gën wàllu diine. Kon am na solo. Te baatu sabru boobu nag bokk na ci tur Yàlla yi. Soo demee 99e tur Yàlla, as sabru la. Kon doon na lu am solo, ndax Yàlla moom ku bëgg a yegg ci moom foog mu nangoo muñ, ndax moo ne inna Allaha maas sabirin, man Yàlla maa ngi ànd ak ñuy muñ. Inna Allaha yuhibbu sabirin, man Yàlla maa bëgg kuy muñ. Kon yow mi sóobu ci yoonu Yàlla, nango muñ, nanga yore jikkoy mbaam. Waaw, mboolem toroxtaane, mboolem lu diis, mboolem luñ lay wax, yow nanga ko nangoo muñ. Waaw, ndax damay faral di wax ne gannaaw ñoo xam ne alalu àdduna da leen di jaral ñu dugg ci gaal yi di tukki ci maam, di jaar ci ndox bi ba ci ñàkk seen bakkan ngir alalu àdduna dong. Waaw, ngir alalu àdduna dong, maanaam mu jële leen loolu. Kon yow mi ut Yàlla, nga soob ci yoonu Yàlla, nga am nga dégg coow wala nga dégg ñu lay wax lu ñaaw, nga bàyyi, xamal ne Yàlla ñorul la. Kon muñ moom dafa am solo. Waaw, góor Yàlla daa war a jikkoo 99 tur Yàlla yépp la war a jikkoo. Asmaul usna mooy tur Yàlla rafet yi yépp la war a jikkoo. Moom dafa war a pegg lépp.
Comme maam Cheikh Fall, comme ni nga ko doon waxee rek, dafa war a yore tamit jikkoy maam maqaama suuf. Góor Yàlla daa war a yore maqaama suuf, ndax suuf dañuy tabasi koom mu ne tekk, ñu sotti ko ndox mu ne tekk, ñu sotti ko mbalit mu ne tekk. Kon góor Yàlla noonu la war a mel. Lépp luñ la wax lu ñaaw, yow muñ ko yow, waaye yow bul wax kenn lu ñaaw. Lépp luñ la def lu ñaaw, yow muñ ko, waaye bul def kenn lu ñaaw. Comme ni ko doon Insa daan waxee rek, ku la mbéj sa lexu gauche, jox ko beneen lex ba. Waaw, ndax yow yaay ku xam, waaye moom xamut. Ndax al yastawi lazina yaxlamu wala lazina laa yaxlamu. Yàlla nee na ñi xam, ñi ma xam ak ñi ma xamut du ma mënuñoo yem. Kon yow mi xam, yow maam foog na laa biir. Kon yow na nga nangu muñ. Léegi su ko defee, ndax dafa doon lu jafe si góor Yàlla. Am na si ñoo xam ne waaw dañuy sax ma làqatu. Waaw, des fois na gis benn góor Yàlla boo xam ne day am sa kersa di téye kurus, su maanaam su duggee si jotaay rek day nëbbu kurusam bi. Waaw, kon nit ki lépp lu mu nekk rek, ndax comme wéykat bi mu ko doon waxee rek, lu waaye di wuyoo da koy niroo. Nit ki lépp lu mu nekk rek, maanaam na ko wane, ku ko si bëgg mu bëgg ko, ku ko si bañ mu bañ ko si, mu jeex. Waaw, ndax loolu mooy maye, loolu mooy tax nga am ab yëkkatiku. Waaw, ndax coo, ndax góor Yàlla dafa maam moom wax yu ñaaw yuñ koy wax, loolu mooy tax muy yokk moom. Waaw, moom suñ toogee fee di ko wax ay wax yu ñaaw, moom day yokk moom loolu dafa baax si moom. Kon moom bu mu bañ ay wax yu ñaaw ak yooyu. Kon fépp mu nekk rek, waaw, na wane ne waaw, na fësal lu nekk. Waaw, na fësal ko si kàddu, si lépp. Waaw, foo nekk rek, maanaam yow woo wane ne man si ñi laa bokk. Waaw, ku la si bëgg bëgg la si, ku la si bañ bañ la si, ndax loolu mooy waraf. Ndax dëgg moom, waaw, kullu jaalu xaq wa zaaqal baatil inna baatil kaana zahuqan. Dëgg moom mooy lépp. Waaw, kon muñ am na solo solo boo xam ne ba borom bi sax waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ko fasbir kama sabaru ulu azmi, muñal comme ñu la fi jiitu woon. Kon ulu azmi mooy ñoom Moussa, Ibrahima, ñoom leen tuddee ulu azmi, ñooy ñu gën a tedd, gën a màgg si yonent yi, ñoo maam ñoo xam ne ñoo gën a, waaw, ñoom daal ñoo gën a fës daal si yonent yi. Waaw, comme ni ko waxee woon yonent bi, kon muñ dafa am solo, ndax yonent bi lu ne dégg na ko, innaka la majnun, dangaa dof ak wax nañ ko lu ne. Kon ab taalibe moom buy sàkku xam-xam wala buy wut Yàlla, mboolem wax ju ñaaw yoo dégg rek, yow nanga ko encaissé yow, waaye yow bul wax kenn lu ñaaw. Léegi yow su ko defee, waaw, loolu ndax damay wax ne rukk moom dafa am rukk ci kàddu ak rukk ci jëf. Am na ñoo xam ne loolu de maam deeni rukk sax ba ñoom loolu sax lañu dem ba dañ leen nangul. Waaw, buñ gisee yow maam ku la def lu ñaaw, yow na fay ko lu rafet. Waaw, maam loolu day dem ba day def si ñoom ab rukk ba yow dañuy nangul. Waaw, sa balaw doo leen wax sax, waaye yow sa maam sa jëflante ak ñoom lu rafet rek day tax ba ñoom dañ lay kii. Waaw, loolu tamit maam keroog maa ngi ko doon wax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na benn waaye bu doon ñëw si seen kër, maam saa yu ñëwee foofu rek si buntu kër dafa tuur ndox, yonent bi toog rek di ko seetaan.
Mu toog na semaine boo xam ne gisu ko, mu dem seen kër di ko seet. Waa ji foog ne maam yonent bi da ko ñëw pour xeexa moom ak yooyu. Mu ne ko: "Ah, man de dama laa gëj a gis lool, temps yëpp na doon ñëw suñu buntu kër di fa tuur ndox. Waaw, ma gëj laa gis lool, ñëwoon di la nemmeeku." Waa ji nag noonu loolu moo ko rukk, waaw, ba tax noonu la duggee ci islaam. Kon ku la def lu ñaaw, yow fay ko lu rafet, yow ku la wax lu ñaaw, yow wax ko lu rafet. Su ko defee loolu ab soññ loo xam ne maa ko doon soññ sama bopp, di ko soññ mboolem ñu mbokki taalibe yi rek. Waa di tuub na lu war ci kàddu yi, lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, waaye lu ci dëng ñu xam ne suñu gàtt xam-xam. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf, jërëjëf.